Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Comme ni ngeen ko xamee, chaque lundi ak chaque jeudi dañ ñëw fii ci panel bi daj dajjaal bu bon boobu muy Mbacke Sakho. Chaque fois moom benn objectif la am, mooy wane ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab simple lantinoor la. Bañ na ko ba sax day génnee lantinoor ni wane ne moom la. Keroog dégg naa ko mu naan waaye doon lantinooru Yàlla bokkul ak lantinoor simple. Bañ ne bay réduire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab simple si simple lantinoor, mooy wane ne joxatu ko benn valeur. Oustaz yaa yàq de non doon te ñu ne Oustaz Ba, aay bii lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci daal, mooy xéewal gi nga xam te ne nii Yàlla daa dig jullit ñëpp neen am na xéewal guy ñëw ci yéen. Xéewal googu mu nekk kan? Mu nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi ndax xéewal googu noonu su agsee rek après man ak yow ak moom ñoo bokkandoo yam, wa ilaa xéewal googu noonu muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ne nii jullit ñëpp dañ ko bëgg, dajjaal ba bon boobu Mbacke Sakho ni kenn waru ko bëgg. Xéewal nan la Yàlla waxee ni yéen jullit ñi lii xéewal la ci yéen, moom mu ni kenn warul bëgg xéewal googu noonu. Waaye xéewal googu noonu sax moom li ko war mooy bu jàngee aaya ba pare pare na ci, yow ak man ak moom ñoo ci bokk yem. Oustaz Ba, moo tax ñu bëggoon nga ñëwoon ñu wax ñu ci xéewal googu Yàlla suñu borom indil jullit ñi nag la ko indil. Kon ku ko bëggul rek bokkoo ci. Bismillah, ñu bàyyi la nga àggale incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi nuyuwaat ñëpp. Nga indi aaya boo xam ne aaya bu am solo dafa matal lépp. Moo tax ngay dégg ñoom ñu koy firee firi caaxaan boo xam ne firi tappale gënu koo doon tappale. Ñoom ñi ci topp Mbàkke Sakho, ku ci yeewoon rek aaya bi war naa tax nga génn ci caaxaan yi nga nekk. Mi ngi ci sootu Ali Imran aaya 164. Yàlla ne laxad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasula. Yàlla ma dëgg-dëgg defal naa jullit ñi gëm Yàlla xéewal. Lan mu ne? Is baasa fihim rasula, ba ma yónnee ci ñoom ab ndaw boo xam ne min anfusihim, ci ñoom la bokk. Aaya bi moo njëkk a weddi ni rasul ak Muhammad bokkul. Kon bu fekkee da ngay loolu, kon da nga ne alxuraan moo bokk ak ñoom, moo bokk ak nit ñi. Kon boobaa jël nga waxu Yàlla boole ko ak doomu aadama yi. Waaye min anfusihim, rasulan min anfusihim la Yàlla wax. Yonent ndaw loo xam ni ci ñoom la bokk. Kon ndaw li nit la. Kon boo nee ndaw li nekkul nit, alxuraan nga wet dèjà. Première juyoog alxuraan mi ngi noonu. Yàlla mën a dëgg-dëgg defal naa xeewal ñi gëm Yàlla. Luy gëm Yàlla gi mooy ba may yónnee ci ñoom ndaw loo xam ni ci ñoom la bokk. Kon ndaw li ci ñun la bokk. Kon bu nee ndaw li ak Muhammad bokkul, kon da nga ne ndaw loolu kon moo bokk ak ñun, mais pas Muhammad. Kon ndaw li bu fekkee waxu Yàlla ko def alxuraanu karim, kon da nga ne alxuraan ak nit ñoo bokk. Kon jël nga nit def ko même alxuraanu karim, jël nga alxuraan def ko nit. Subhanallah. Kon lii may wan nii rek, caaxaan dëgg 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 ci la gaa yi nekk. Benn kon leer na ni kon ndaw li nit la, mooy nit ki Yàllaa ko wax. Benn mu ne yatlu alayhim ayatihi, benn, wa yuzakkihim, ñaar, wa yuallimuhumul kitaaba, ñett, wal hikmata ak ñeent. Nañu xoolal baax a baax aaya bi. Yàlla fa ne ndaw loolu mu yónni moom mooy def, waxul alxuraan mooy def loolu. Ñoom dañuy jël Yàlla ne ndaw li mooy def nangam, ñoom ñu ne alxuraan moo koy def. Déedéet. Kon ndaw li rôlam da cee bokk jàng alxuraan, Yàlla lim na ko, wa yuallimuhumul xuraan, da leen jàng, wa yuallimuhumul kitaaba, da leen jàngal téere bi. Waaye ndaw li moo koy def, waaye waxul alxuraan moo koy def. Kon ndaw li Yàlla yónni la Yàlla wax rôlam mooy def loolu. Ñoom ñu jël rôlu ndaw li ni alxuraan mooy def loolu. Léegi nag li gën a doy waar mooy ñeenti yépp bi Yàlla lim yépp da cee dugal xarful atfi ci diggante bi, maatuuf la. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, maatuuf la, wa yuallimul kitaaba, maatuuf la, wal hikmata, maatuuf la. La may wan mooy ñetti mbir yu bokkul la, bu ci nekk spécial la. Kon lépp lu muy nekkee même tari alxuraanu karim, te Yàlla ba muy commencé mu ne yatlu dafay tari, wa yuzakkihim mu leen di yar, nga jaa yar bi dafa ko même tari, waaye allimul kitaaba mu leen jàng alxuraan nga jëmaa ko même tari, wal hikmata mu leen jàngal hikma nga defaa ko même tari. Xam nga lii mooy caaxaan dëgg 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 caaxaan ak ñu nangu ñu lay foowe. Firnde bi ñu lay wan ni matuuf Bu ñëwee ca lañ ko ataf, ñaari mbir yu wuute la. Yàlla wax ni: wa man yuti Allaha wa rasulahu, képp ku topp Yàlla ak yonentam, fa ulaika maa allazina an'ama Allahu alayhim, ñooñu kat dañ bokk ak gaa yi nga xam ne Yàlla dafa leen xewal. Ñan? Min annabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihin. Bu ci nekk da cee dugal xarful atfi, ndax nabiyina moom mooy siddiqina, ndax siddiqina mooy suhada, ndax suhada mooy salihina? Bokkuñu kon. Mais doo ñëw ci aaya bii nga nangu ni kon ñeent yu bokkul la. Yàlla mu ñëw lim fee ngay nangu yëpp lépp tari Alxuraanu Karim la. Xam nga lii mooy foowe ngay foowe. Kon xam nga ni nabiyina ak siddiqina bokkul, te suhada ak siddiqina bokkul, ndax nekkul ni ñépp ñi nga xam ni ci siddiqina lañ bokk dañuy sahid. Kon nabiyina mooy ñi Yàlla yónni, siddiqina ñu dëggu dëgg yegg ci garaat bi nga xam ni ñoo topp yonent yi, suhada mooy ñi dee ci xare, toolu xare ci yoonu Yàlla. Est-ce que ñi baax ñëpp a dee ci yoonu Yàlla? Wa saalihiina ak jullit ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ñoom. Est-ce que jullit ñi gëm Yàlla ñëpp dee ci toolu xare? Kon ñeent yi bokkul la. Te li ko waral loolu mooy Yàlla dafa différencier lépp, def ko muy maatuuf ma annabiyina wa siddiqina, waa ba ñëw, wa suhada waaw ba ñëw, wa saalihiina waaw ba ñëw. Xoolal la Yàlla indi foofu, moom la indi ci aaya bale: yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, waaw ba ñëw na, wa yuallimu kitaaba, waaw ba ñëw na, wal hikmata, waaw ba ñëw na. Kon ñeent yi bokkul la. Boo nee ñeent yi ñoo bokk rek, kon neel nabiyiin ak siddiqiin ak suhada salihiin ñoo bokk. Kon li lay wan ni rek waa ji waxul arab, waxul Alxuraanu Karim, day ràbb ci xelam di firi. Léegi nag ñu commencé bi Yàlla njëkk commencé mooy yatlu, day tari. Est-ce que tari ak jàngale benn la? Déedéet. Est-ce que maître bi nekk ci école bi bind ci tableau bi day ñëw rek tari leçon bi tar, bàyyi élèves yi dem seen ku nekk nag xool noo comprendre? Déedéet. Da ciy jaar ba pare ñëw nag expliquer détaillé élèves yi. Léeg-léeg mu poser les questions: ndax xam nga li détaillé wala déet? Nga tontu moo noonu du noonu, corriger. Ku xam nangam nangam, nga yëkk sa loxo di man nangam. Muy def seetlu ci xale yi ñi muy jàngal ndax comprendre nañ leçon bi wala comprendre nañu ko. Kon taalim bokkul ak tilawa. Kon Yàlla fa ne yatlu, day tari. Tari ba mooy lan? Dañ ko leer incha Allah. Beneen bi, Yàlla ne maa afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa li rasulihi wa li zil xurba wal yatama wal masakin wa ibnu sabil. Dañu wan maatuuf luy róolam, waawul at fi luy róolam. Kon gis nga Yàlla ne la ma defal yonent bi ceeb màng ya nga xam ni xare indiwu ko. Yàlla mu ne loolu Yàllaa ko moom ak yonentam. Wali zil xurba ak mbokk jegeñale, ndax zil xurba mooy yonent bi? Déedéet. Waaw ba mooy tax. Wal yataama ak miskin ak jirim yi, ndax jirim yi mooy zul xurba? Déedéet. Wal masakin, miskin yi, ndax miskin mooy zul xurba? Déedéet. Wa ibnu sabil, doxandem, ndax doxandem mooy miskin? Déedéet. Kon ñeenti bokkul la. Ndax lan? Waawul at fi da cee dugg wan ne kon ñeenti mbir yu bokkul la. Kon ña ko yonent bi war a sédd mooy Yàllaa ko moom ak yonentam, mbokk jege ñaale mi, jirim yi, miskin yi ak doxandeem. Kenn mënta wax ni ñeent yi benn la, déedéet. Kon nag nga ñëw ci aaya bee Yàlla wax ni ñeent: yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaaba wal hikma, nga ni yëpp benn la. Xam nga lii caaxaan gënu ko rëy. Kon yatlu lan mooy yatlu? Wa iza tutla alayhim ayatuna xaalu xad sami'na law nasaa'u la xulna misla haza. Yàlla mu ne sooy tari ci ñoom samay aaya, buñ ko déggee ñoom dañ naan dégg nañ li nga wax, suñu neexoon wax la nga wax yow. Kon yéeféer ñoo xam kon yéeféer yonent bi ñëwu leen pour jàngale li ñuy jullee, day tari pour ñu dégg aaya Yàlla yi, xam ne lii waxu Yàlla la, convaincre la pour ñu dugg ci islam. Bu ñu dugg ci l'islam nag, ñu soog leen na wan nag na ñuy pratiquer l'islam. Moo tax Yàlla ba muy wax aaya bi ñu njëkk a jàng, laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasula, ñeenti état bi yonent war a def ñi gëm Yàlla wax. Ndax ki gëm Yàlla mooy soxla ñeenti état bi: mooy soxla xam ne ni ñuy pratiquer Alxuraanu Karim, mooy soxla ñu former ko, mooy soxla xam ni ñuy jàngalee hikma. Waaye yéeféer bi la mu soxla mooy ñu jàng mu tuub dugg ci lislaam, soo koy bokk ci ñi gëm Yàlla, ñu soo koy formé noonu. Moo tax Yàlla bi muy wax yéeféer yi dafa ni Wa iza tutla alayhim ayatuna bayinat qaala allazina la yarjuna liqaana iti bi qur'anin gayri haza aw baddilhu. Sooy jàng, sooy tari samay aaya yu leer yi nga xam ni di ko tari si ñi nga xam ni gëmuñu àllaaxira am na, mooy yéeféer yi. Da ngay wax dañ naan indil beneen alxuraan bokkul ak bii, wala nga soppi ko. Lay digle doon tere, wala lay tere doon digle. Kon ñoom fi lañ toll. Kon yan doon tari pour yëfey dégg. Kon yatlu mooy tari. Boo demee surtout Yunus aaya 15 da nga ko fekk. Qul law saa Allahu ma talawtuhu alaykum. Wax leen ni su neexoon Yàlla du ma ko jàng ci yéen. Kon da ko jàng yéeféer di ko dégg. Kon jàng bokkul ak jàngale. Ko yonent bi ñëwul di jàngale yéeféer yi ni ñuy pratiquer sariya. Daf leen ne jàngal alxuraan ñu dégg pour ñu mën a dugg ci islam. Bu ñu duggee ci islam nag, ñu wan leen nii la ñuy pratiquer jaamu Yàlla yi. Kon ñaari mbir yi bokkul la. Surtout Yunus ba tey aya 16: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Ay Yàlla yaa ngoog ñu koy jàng ci yow ci dëgg. Ali Imran 108. Kon yatlu muy tari, tari bokkul ak jàngale. Benn ñaar ba Yàlla ma ne wa yuzakkihim, mu leen di yar, mu leen di former, tazkiya. Gis nga militaire bi dem Bango, da ngay dégg ñu ne boo yeggee dañuy toj sa xol, mooy defar ay formation yoo xam ne dafay jaarale bala la waroon merloo tey jii day effacé wu, nga mën a am dal, mën a am maîtrise, ndax dañuy toj sa xol. Loolu mooy formation, wa yuzakkihim. Loolu nag bokkul ak tari. Nekk la dañoo bi ci classe bi rek di la jàngal ay mots nangam nangam nangam, déet, day yow formé la, sonal la, nga daj coono gu rëy, bàyyi loolu lii, def loolu lii. Boo gisee mi dañ leen jàngaloo daw, ñu teg bool bi, da ngeen daw toog, amul toog lekk, daw wër lekk, aca aca aca, sot leen ndox, roose leen, nga dem ba sa xol bi daal toj. Mooy dañ laa formé. Enseignant bi nga xam ni dafa jàng ba am diplôme am, def concours wàllu pour enseigner at mi, dem rek enseigner, dañ koy defal formation ay weer, mooy former ko nan la mën a dugalee xam-xam ci boppu xale bi, nu mu mën a maîtriser xale bi, nu mu mën a dalee, nu mu mën a recevoir, nu mu mën a. Loolu mooy former. Wa yuzakkihim. Kon loolu nekku tari aaya rek, déedéet. Kon loolu formation la. Yàlla nee na loolu dafa bokk ci rôle yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla ni fala tuzakku anfusakum huwa aalam bi man ittaqa. Muy wax gaa yi ni mooy bu leen di jéem a sell seen bopp, maay ku baax, maay nangam, maay nangam, dama nangam, dama nangam, di ko adressé sa bopp yow. Loolu mooy tazkiya, mooy gëm ni yow sa bakkan sell na, tàggatu na ba nangam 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 nangam. Loolu mooy tazkiya. Kon ñaari baat yi bokkul la, yatlu wa yuzakkihim. Kon kenn mënta wax ni tazkiya boobu la moom mooy tari alxuraan ba léegi. Loolu moom ñàkk xam na ak ñàkk jàng. Yàlla ni xad aflaha man zakkaaha, texe ñeel na képp koo xam ni yar te tàggat na bakkanam bi ba yar ko ci ay bànneex ak yi demee ni ki noonu. Kon tazkiya mooy former nit ki. Dañu xam ndax yonent bi formé na saxaaba yi wala déet. Ba ca njëkk, ba mu njëkk a def formation boobule nga xam ne Yàlla moo ko sant, mooy bi mu gàddaayee jóge Màkka dem Madinatu Munawwar, li mu njëkk a def mooy mbokkale saxaabatul kiram, waa muhaajiroona ñu ko jógoon Màkka ak waa ansaar, mooy waa Madina, ba nga xam ni ñu jóge woon Màkka ñëw du ñu sant tumurank ci dëkk bi ñu jëm. Kon dañuy jëm ni kat kii sama mbokk la. Ña waa ansaar du ñuy jàpp ni ñii ay doxalin la, ñu jàpp ni kii sama mbokk la. Xool liggéey bu rëy boobu yonent bi def, mooy formation boobule, ba kii day gis kii mbokkam, kii gis kii mbokkam, kii du sentir wéet, kii di sentir ni ab doxandéem la, kii doxandéem la. Première formation boobule moo tax ba résultat ba ca njëkk ba ca am bokk na ca mooy ki ñuy wax Saad ibnu Rabi ak Abdurahman ibnu Awf la yonent Yàlla man mbokkale woon. Saad ibnu Rabi Yàlla ko may alal, mu ne Abdurahman ibnu Awf: man kat bàyyi ma xaaj sama kër jox la xaaj bi, xaaj samay tool jox la xaaj bi, xaaj sama alal jox la xaaj bi. Ñaari soxna laa yor, xool ci kenn koo gën a bëgg nga joxoñ ma fase ko, mu jàpp idda ba iddaam jeexee nga takk. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Xoolal ma liggéey bi yonent bi def ci saxaaba yi, ba saxaaba yi toll fii fi formation ci mbaax ba mën a séddale bokk lii. Waaye lan la ko Abdurahman tontu? Allah mu ne ko yàlla na Yàlla barkeel sa alal, wan ma yoonu marché bi rek. Allahu akbar. Mu wan ko yoonu marché bi, Abdurahman Awf liggéey ba bokk ñëpp alal ma ne na war. Kon lii lu ko indi mooy Formé bi la yonent bi formé, wa yuzakkihim boobule, yar leen, tàggat leen, mbokkale leen liggéey bu rafet boobu, ba Yàlla wàccee aaya tagg leen: Wallazina tabawwa'u daara wal imaana min xablu yuhibbuuna man haajara ilayhim. Ñi nga xam ne dalal nañoo pare, boole ko ngëm Yàlla gu mëj sëkk gañu amoon, bëgg lool ñi nga xam ne ñoo gàddaay ci ñoom. Wala yajidu fi sudurihim haajatan mimma utu, la ñu joxe, joxoñ ko pare di ko rëccu. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy jël la ñu gën a yittewoo ñoom joxe ko, doon dañoo ko gën a yittewoo. Yàlla ne wa man yuuqa suhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Képp koo xam ne fegal na boppam nay, kooku ci ñi texe la bokk. Lu mu indi tàgg boobu la mooy yar bi la yonent bi yar ba ñu mën a jël seen alal xaaj ko bokk kook sahabatul kiram. Kon tàggat boobu, wa yuzakkihim boobu la, loolu ci liggéey yonent bi la. Ba Yàlla wàcce ay ni laqad taaba Allahu ala nabii wal muhajirina wal ansar. Yàlla jéggal na yonent bi, jéggal na muhajirin, jéggal na waa ansar. Leen ko may mooy liggéey bu rafet boobu yonent bi def, tàggat formation boobu la mooy benn. Kon wa yuzakkihim boobu la bokkul ak jàng Alxuraan, mooy mu yar saxaaba yi, tàggat leen. Beneen firnde bi wan ni loolu yonent bi def na ko mooy hadis bi nga xam ne Abu Umaama moo ko nettali, ne dañoo toogoon ci yonent ba mu yàgg rek, benn xale bu dëgër am kattan ñëw taxaw ne yonent bi: "Damaa bëgg nga autorisé may njaaloo." Mu ne saxaaba yi bëgg gëdd ko boog, yonent bi bàyyi leen ko, ne ko: "Jege sil." Mu jege si. Mu ne ko: "Lii ngay wax nii, ndax bëgg nga ko def sa wayjur bu jigéen?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Ne la woon nit ñi tamit bëgguñu ko def seen wayjur bu jigéen. Lii ngay wax nii, ndax bëgg nga ko def sa bàjjen?" Mu ne: "Déedéet." Mooy nit ñi tamit bëgguñu ko def seen bàjjen. Lii ngay wax nii, ndax bëgg nga ko def sa tante? Mu ne: "Déedéet." Mu ne ko: "Nit ñi bëgguñu ko def seen tante. Lii ngay wax nii, ndax bëgg nga ko def sa sœur?" Mu ne: "Déedéet." Ne nit ñi tamit bëgguñu ko def seen sœur. Lii ngay wax nii, ndax bëgg ko def sa doom? Mu ne: "Déedéet." Mu ne nit ñi bëgguñu ko def seen doom. Kon ñii moo am. Képp koo dem jaalool, da la woon ne soit que muy yaayu nit, mbaa muy bàjjenu nit, mbaa muy tante nit, mbaa muy sœuru nit, mbaa muy doomu nit, yi moo am. Comme yonent bi ni ko, comme yow lii bëggoo ku ko def te ñii nga bokkal, da la woon ne képp koo ko def it, def nga ko keneen koo xam ne moom loolu la ci moom. Jël loxoom teg ko ci dënn ba ñaanal xale ba. Neen ba mu fa jógee keroog la génn ci mooy Yàlla googu de. Xolam bi formation, xolam bi njàngale gu dal, tàggat bi, keroog nga xale bi génn ci caaxaan yooyu la. Ndax xam na ni képp ku def ko rek, ne la ko yaayu jàmm la wala sër wala nangam wala nangam nangam, te moom bëggul ko def ñoo ñoom. Kon lii dafa bokk ci rôlu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu leer na. Kon aaya bi Yàlla wax wa yuzakkihim, mu leen di yar, loolu dafa bokk ci formation boobu. Bokk na ci beneen yar ga mooy benn waay bu ñuy wax Ibnu Sawid nee na dama gis Aba Zar mu ànd ak jaamam, la Aba Zar sol loolu la jaam bay sol, la muy lekk lay lekk. Mu ne mu jaaxal ko. Mu ne: "Aba Zar, lu waral lii?" Mu ne ko: "Jamono yonent bi dama toogoon ak benn saxaaba, ma ŋàññu ko ci côté yaayam." Xas ko. Yonent bi ne: "Yow Aba Zar, yow nit nga koo xam ne ba léegi ceddo gi jeexul ci yow, ceddo ngi ci yow, jaahiliya mi ngi ci yow." Loolu tuuse ko ba mu ne dana woyofal boppam, wàccee boppam ba jaam yi am bi këram ñooy bokk la ñuy sol, ñooy bokk la ñuy lekk. Ndax lan? Jàpp na ni léegi lépp lu mu defati loo xam ne ab yëkkati ko am na ci rek, day jàpp ne kon jikko ceddo gi moo ñëwaat, yonent bi ŋàññi na ko ci moom. Allahu akbar. Xoolal boobu liggéey bi yonent bi def ci Aba Zar. Mu ne moo tax mu ne ko xàmmee jaamam yi ak njabootam ak moom ñoo bokk la ñuy sol. Loolu leer na. Bokk na ci formé gi yonent bi formé, wa yuzakkihim boobule, mooy benn waay ñëw na ci yonent bi ni ko: "Dénk ma." Ñu ne ko: "Laa taxdab, bul mer." Saxaaba yi ne yonent bi répété, waa ji répété ña ay yoon ni ko: "Dénkaan ma." Yonent bi benn baat la ko wax: "Bul mer." Lu waral loolu mooy yonent bi xam na ni waa ji lépp qualité jaamu Yàlla mi ngi ci moom, benn défaut la am muy mer. Mu insisté ci mer bi. Kon waa ji bu demee, li muy ko wax mooy yonent bi de benn comportement bi la insisté ci man, bu soobee dinaa góorgóorlu boobu dañ ci man en tant que Rasulullah moo ko wax ci man. Kon waa ji day xeexaat loolu ba mer ga bu dañee rek, léegi day nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Kon yonent doon formé gars yi, jàngul aaya rek bàyyi ku nekk débrouillé noo ko déggee. Waa ji continué nekk meram, jàpp sama mer nangam, kii jàpp nangam nangam, da leen xool défaut yi ci gars yi, mu leen di orienté: lii baaxul, lii baaxul, doxalee ko nii. Wa yuzakkihim, mu leen di yar.
Waaye yonent bi du lantinoor boo xam ne day jàng aaya rek, ku nekk noo ko déggee, noo ko pratiqué baax na. Subhanallah, waxu tappale caaxaan yi mooy lan? Kon loolu leer na. Beneen bi mooy Abdullahi ibnu Omar gént na gént, wax ko sëram Hafsa bint Omar, soxna yonent bi. Sëram nettali ko yonent bi. Yonent bi ne ko: ay ni'ma rajul Abdullah law kaana yusalli min al-layl. Ah, ku baax waay, ay bu doon julli guddi, bu doon naafila. Ba ko sëram waxee loolu, keroog Abdullahi Umar bàyyiwul naafila guddi ba keroog muy faatu. Ko yonent bi ma ngi koy tàggat ci ni kii kat baax na, ay bu ci yokkoon naafila guddi. Ko yonent bi jàngalewul rek bàyyi leen, doon xool ku ci nekk la nga xam ne gën na méngoog sa doxalin, mu sant mu dëggal la loolu. Xool waajee dénk ma, wax ko jullil, wax ko wooral, wax ko nangam, benn ko bala bul mer, nga xam ne kii mi ngi koy def. Kon benn def bi mooy defam, bu ci góorgóorloo rek doon ki Yàlla gërëm. Kon lii mooy wa yuzakkihim, mu leen di yar. Beneen bi mooy Abdullahi ibn Abbas, boo demee ci Tirmisi, hadisu 2516, Ahmad 2803, mu ne dama yàlla bi daf ma supporté woon ci la mu waroon. Mu ne ma: yow xale bi, ndax duma la xamal ay baat yoo xam ne dana la jëriñ ca Yàlla? Boo ko sàmmee, Yàlla sàmm la. Boo ko sàmmee, da nga fekk suñu borom di la aar. Mu ne del bàyyi xel Yàlla waxtu bi ngay nekk ci xéewal ak jàmm. Bul bàyyi ba nekk ci problème soo koy xaar borom bi subhanahu wa taala. Déet, waxtu bi ngay nekk ci xéewal di yaataa yi mais nekk ci bànneex, sa xel ne dellu ci Yàlla. Bu boobaa bés boo nekkee jafe-jafe, Yàlla dana la wallu. Waaw, mu ne booy ñaa booy dimbalikoo, na ngay dimbalikoo ci Yàlla, bul dimbalikoo keneen ku dul Yàlla. Waaw, te da nga xam ne Yàlla lépp lu mu waroon dogal, dogal na ko pare. Kon mooy bul xër ba jàpp ni man ngaa am lu romb sa dogal. Kon dalal, ut mbiri ci teey, ut mbiri ci gëm Yàlla, xam ni big bi Yàlla bindoon fen fenn na ci misaal mooy Yàlla dafa bind dara, lépp Yàlla dogal na ko pare. Inna Allaha kataba maqadir al xalqi xabla an yaxluqa samawati wal ardi bi 50,000 sana. Yàlla bind na dogal yépp balaa mu bind asamaan suuf yu jiitu 50,000 at. Kon lépp Yàlla dogal foofu, loolu rek mën a am. Kon booy jàmm bi déggee li ma njëkk a gëm mooy man dinaa ànd ak dal, du ma tiit, du ma ŋàppaaral, naa dal, xam ni la Yàlla lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, daa duñ dal lu Yàlla rëdd suñu. Mu ne ko bu mbindeef yépp dajaloo woon kaw suuf bagg laa jëriñ ci benn mbir boo xam ni Yàlla namu ko ci yow, du am. Bu mbindeef yépp dajaloo woon bagg laa lor ci benn mbir boo xam ne Yàlla namu ko ci yow, du am. Kon li jaam bi gëm mooy lan? Li muy nangu mooy lan? Day xam ni kon day jël mbir mi wékku ci Yàlla. Xool wàkkirlu Yàlla bi yonent bi di jàngal xale bi mu Abdullah ibn Abbas, nga xam ne jullit ñëpp ñu si jëriñoo, koy doon formé. Mu ne ko na nga jëf ci sant Yàlla, mooy ci lépp la Yàlla defal na nga ci sant Yàlla. Na nga am yaqiin ci lépp looy jëf di, moo xam lu baax la, Yàlla dina la fay, moo xam safaan la, da nga ko dee ak borom, Yàlla gis na la. Na nga xam ne ndimbalu Yàlla mi ngi tegu ci kaw muñ, da ngay muñ ba Yàlla indi ndimbalam. Mata nasrullah, ala inna nasrallahi xarib. Waaw, mu ne ko na nga xam ni nag bépp jafe-jafe bu am rek, bu jaam ba muñee, la cay fem ba mooy yombute. Waaw, inna ma usri yusran, ne la woon ni jafe-jafe boo am rek, yombute moo ci topp. Li indi li waral yombute mooy da fekk nga takkoo li mu njëkk wax, muy muñ googule. Xoolal ba bi tàggat bi yonent bi tàggat sahabatu kiram boobu muy Abdullahi ibnu Abbas. Kon wa yuzakkihim boobu yonent bi wax, Yàlla wax, mooy yonent bi doon formé sahabatul kiram. Bokk na ci xadis boo xam ne Aba Zarr moo ko del ak Muaz ibnu Jabal, mu ne yonent bi moo wax ni: ittaqillah haysuma kunt wattabi sayyi'ata hasanatan tamhuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin hasan. Mu ne na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, foo mën a nekk, làqatu kenn gisu la, xam ne Yàlla ak la gis, ragal fa Yàlla. Bu ragal Yàlla ci biir nit ñi, boo wéetee def safaan ba. Haysuma kunt, Wattabi sayyi'ata hasanatan tamhuha. Bépp foo defee bàkkaar rek, profitool nga def fa lu baax pour mu remplacer bàkkaar ba. Gëm nga ni def nga njuumte, profitel def benn jaamu Yàlla pour mu tegu ci kaw njuumte googu leen. Allahu akbar. Waaye nag wa xaaliqi naasa bi xulqin hasan, na nga jëflante ak nit ñi ci jikko ju rafet, na mu gën a rafetee, na mu gën a rafet. Ndax yonent bi kat loolu la mën a jàngale, ndax Yàlla mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Mu ne boobaa nag na nga jëflante ak nit ñi jikko ju rafet. Ko yonent bi bàyyiwul saxaaba yi suddan ci neen, dañ doon tàggat. Te lii ma ngi ko waxoon Aba Zar ak Muaz ibn Jabal, muy njëriñ loo xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk. Bokk na ci bi nga xam ne Abu Hurayra wax na ko, mooy ci lay firi yooyu zakki bu di yar ma yonent bi ma ne sama soppe ba, sama xarit ba de waxoon na ma ni ma del taxoo ñett yi, di woor 3 fan sag weer, di julli ñaari rakka yoor yoor, ak ngay faral di wiitar balaa ngaa nelaw, mooy julli safa ak wiitar. Aba Hurayra nee na sama soppe bi daan na ma digal yii. Kon daan na xool saxaaba boo xam ne bu ci nekk lay méngoog sa jëmm, lay méngoog sa doxalin, fa nga gën a sooxee mu digal la loola. Kon yow jullit bi loo ciy jàngee mooy man ku ci nekk am na foo xam ne gën nga faa mëne. Ka yonent bi ñaax ci wàllu joxe di ko dimbale, am na koo xam ni mën naa am naafile xaw na koo diis, waaye joxe mën na koo yomb. Am na koo xam ne amul lu mu joxe, waaye naafile mën na koo yomb. Am na koo xam ne dafa mer la, waaye kon yonent bi wax na lii, kon ah dinaa góorgóorlu jéem a jikkowoo loolu yonent bi wax. Kon yow jullit bi lañ ciy jar yare ba ci ñun ñii mooy dañ ciy tàggatoo, dañ ciy defaroo. Kon lii mooy wa yuzakkihim, mu di yar. Bokk na ca la nga xam ne yonent bi wax na ko, mooy benn waay dafa ñëw, Abdullahi ibnu Amr ibnu As moo ko nettali, mu ne waaju ponkal te am doole, ñuy waajal jihaat, mu ne yonent bi dama bëgg nga jox ma ndigal ma jihaat. Yonent bi ne ko ndax sa ñaari waajur ñu ngi dund? Mu ne ko xakay, mu ne demal nga jihaat ci ñoom, nga rafetal jëme ci ñoom. Allahu akbar. Xanaa yonent bi soxla ay soldaar, ay jàmbaar? Xakay, xam na ne waa ji benn defo la am sooxem, mooy négliger ay waajuram. Kon doo digal ngay dem di jihaat yi te négliger àq waajur. Kon da ngay dem defar sa àq waajur ba mu baax, leen lu ci tegu sa ki tegu. Xoolal, jullit ñi toll moment boo xam ne soxla nañ ay jàmbaar, ay ndaw yu am doole, soxla pour jàmmaarloo ko yéeféer yi. Yonent bi renvoyé waa ji ni ko demal nga jihaat say ñaari waajur. Mooy kon xam na ne waa ji muy dem ñu koy rey ci jihaat te baaxu say waajuram, baaxu ci moom. Kon dafay xool la gën a baax ci moom, mu ne ko demal nga jihaat say ñaari waajur, nga rafetal dem ci ñoom. Kon lii mooy wa yuzakkihim. Jàngul aaya rek bàyyi leen, ku nekk seet noo ko débrouiller, nooy nekkee say waajur yoonam newu ci, nooy jullee yoonam newu ci, nooy nengame yoonam newu ci, mu bàyyi leen. Déedéet. Wa yuzakkihim mooy leen daan yar, leen tàggat, leen formé. Loolu mooy lu wér. Fa ñuy jeexalee ci point boobu mooy point yar gi, mooy Nu'man ibn Basir moo ko nettali. Saxaaba la, bokk na ci saxaaba yi nga xam ni bi yonent bi gàddaayee ñoo njëkk a juddu Madina ci waa Ansaar. Bu dee muhaajiroona yi, Abdullahi ibn Zubayr moo ci njëkk a juddu. Bu dee waa Ansaar, Nu'man ibn Basir moo ci njëkk a juddu. Mu ne papaam dafa génne woon benn somme wala benn mbir may ko xale bi, ko moom am na ay doomu baay. Mu ne yaayam ni ko ah, man de lii duma ko nangu fekk yonent bi teema wu ko, seede wu ko. Mu ànd ba ci yonent bi ak doom ji, mu ne ko ah, dama may sama doom de Nu'man nangam sama alal, sama soxna ni fekk yow seede woo ko, moom du ko nangu. Allahu akbar. Mbokk yi, lan la ko yonent bi wax? Damay sama yoon newu ci, xool noo débrouiller, alxuraan a ngoog. Déedéet. Dafa ne ko ndax sa doom yëpp nga bokk may même may gi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko déedéet, man duma seede tooñ, yemale leen te ngeen maandu seeni njaboot. Allahu akbar. Kon yéen mi ngi fay jàngale borom kër, bul jël sa benn njaboot kese di ko jagleel mbir, bàyyi yeneen frèram ñu koy gis. Boobaa rankiñ ngay indi si njaboot gi. Loolu mooy indi ngay gis ay doomi baay yoo xam ni dañuy ñàkk juboo, dañ naan sama baay kat kee la gën a féetal. Léegi boobaa dañuy mujj obligé merewaale sax kee, merewaale ay seen doomi baay. Te boobaa day jaxase famille, te Yàlla dafa bëgg nit ñi booloo. Wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Xoolal kon wa yuzakkihim, Nu'maan ne bi sama baay delloo la nanguwaat may ga, delloo ko ci alalam. Allahu akbar. Kon yonent bi da doon yar sahabatul kiram. Kon wa yuzakkihim mi ngi noona. Kon tazkiya boobu la Yàllaa ko sant mu defal ko sahabatul kiram, defal ko julli ñëpp. Yonent bi ma nga ca woon, waaye nekkoon tari ay alxuraan rek, yoonam new ci nit ñi. Ku nekk xool noo déglu, ku ne Mbàkke sax ay wax, ku nekk xoolal sa bopp. Loolu ba façon diine la. Naka la Yàlla yónnee ku toll yónnee Yàlla Muhammad sallama ak li Yàlla wax ci moom, roy leen ko, mooy seen royukaay, topp leen ko, na mu jëfee jëfe leen noonu, boo leen ko toppee di ngeen jub. Yonent bi ñëw ne dañ maa yónni bi ma mottali jikkoy tedd yi. Yonent bi day jàng aay rek, ku ci nekk noo ko pratiquer, yoonam new ci. Ndax nit ku am xel, xel dëgg-dëgg mën naa gëm lii mooy diine. Yoonam new ci noo ko déggee yow. Yaay xool noo ko déggee, moom yoonam new ci moom. Li ko waral mooy mu jàng rek nga dégg. Kon boobaa lay di am yow ma xiyam ni ku nekk na nga déggee bu ëllëgee ba la Yàlla ne ku la wax li nga ne ah Yàlla kat yaa ne woon naa topp sama xel, man sama xel li la ma jox, li ma jox. Kon day am lay kanam Yàlla, waaye du am lay kanam Yàlla, ndax Yàlla dafa ñu am ku ñu joxoñ ni roy leen ko muy Rasulullah. Li laaj ndax roy nga ko? Yaa laytana ata'na Allaha wa ata'na rasula. Ñu rëcc yow ma xiyam naa ak a neexoon topp na Yàlla, toppoon na yonent bi, ndax kooku la Yàlla nañ ko topp. Kon kenn du am lay. Yàlla waxu la nga jël sa dégginu bopp ba loolu. Kon jullit ñi mën a am ay milliards yi déggin. Kon loolu ban sens la am? Yàlla naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Kon Yàlla njëkk a tàqale yoon yi. Kon subhanallah. Kon wa yuzakkihim day wan ni bokkul ak yatlu. Kon tari ak taskiya bokkul. Ko yonent bi day tari, day former encore. Dafa ni taril alxuraan def leen di former. Nga bëgg a jël former bi dafa ko même tari encore. Xam nga lii mooy caaxaan. Beneen ba mooy wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di jàngal téere bi. Yàlla xool ñeenti baat Yàlla indi la ñëw taxaw ci bii, wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di jàngal téere bi. Lan la njëkkoon wax? Yatlu day tari. Kon naka nga bëgg a jëlee ni yatlu mook wa yuallim ñooy bokk luy firi? Subhanallah. Romb naa ni ci jàkka ji muy tari alxuraan bokkul ak romb naa ni ci jàkka ji muy jàngale alxuraan, bokkul de. Kee da nga koy dégg muy tari, kee day toog di ko jàngale, mooy day jàngale wax atte yi ca ne, bokkul ak kii tari. Nag ngay bëgg a jëlee ñaar rek ngay benn la? Mooy yar bi dañoo rek tari aaya bi, waaye dégg ko koy mooy yatlu. Kon wa yuallim mooy lan? Nga bëgg wax ci biir tari bi jàngal na la ci, formé na la ci, tàggat na la ci ja. Subhanallah. Léegi mi ngi mel ni nga ni maître bi jàngale xale ci école bi, bu bindee lettre leçon bi rek tari ko dem, jàngal na xale bi, formé na ko, tàggat na ko, tari na. Loolu koo ko wax ci ñoom ñiy jàng français naan la li ay wax def la, waaye nangu nañ ko ci diine, nangu nañ ko ci diine. Kenn ci ñoom ku amoon école boo xam ne noonu la maître bi jàngale, doo fa yóbbu sa doom. Maître bi day bind leçon bi rek tari, bàyyi élèves yi. Sa doom wàcc nga ne ah papa kat si maître day tari rek, après ñu ñooy xool ñu ko déggee. Da ngay génnee sa doom ci élève ni kii du fa xamee dara. Waaye yéen loolu ngeen adressé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ngeen adressé l'islam, loolu ngeen wax la Yàlla digal yonent mu jàngale ko noonu. Loo xam ne bu ko nit defoon simple école ba doo fa bi sa doom yow. Subhanallah. Kon lii mooy manque respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla dafa ne wa yuallimuhumul kitaaba. Taalim mooy lan? Mooy jàngal la sew-sewu mbir ma, nga xam mbir ma dëgg dëgg la ci biir mbir ma mooy lan. Bu dee julli, da nga xam dëgg dëgg julli mooy lan, fooy commencé, fooy yem, nangam. Bu julli gi yàqoo, noo koy réparé. Boo ñëwee julli jàkka, nu ñuy jullee jàkka, imam ndax mooy nekk ci kanam wala ci biir sàppe lay nekk, ñii dañuy sàppe wala bloc la ñuy doon. Bu la imam rawee léegi, boo ñëwee da ngay sof, bu paree nga mottali, wala ngay xaar ba pare nga julli si julli bopp. Bu imam juumee, ñu nga xamee juum nga, lépp yonent bi moo ñu koy jàngal. Wa yuallimuhumul kitaaba, daf ñuy jàngal lépp ci téere bi, ñu ngi koy pratiquer. Loolu mooy taalim. Moo tax bi Yàlla waxee ne wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilu fil ardi xalifa, bi Yàlla ne malaaka yi man kat damay def ci kaw suuf ab xalifa koy wuutal. Xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Malaaka yi ni Yàlla ndax da ngay def ci kaw suuf koo xam ne day yàq tuur deret. Wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak, ñu ngi lay sant di la sabbal, ñu ngi lay sellal. Yooyu Yàlla wax, qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun.
Mooy xam naa loo leen xamul, xam-xam, pas tari, xam naa loo leen xamul. Mooy Yàlla xam na ni Aadama moomu dina am ay doom yoo xam ne ay yonent dañ ci génn, yonent dañuy woote, dinañ am ñu leen gëm, dinañ am ñu taxawal diine Yàlla ci kaw suuf. Loolu malaaka yi xamuñu ko. Kon loolu mooy xam-xam, mooy sew-sew mbir ma lan la. Loolu Yàlla wax, wa yuallimuhumul kitaab. Kon loolu nekkul tari, loolu nekkul tari. Muy benn bi Yàlla waxee ne wattaba'u ma tatlu sayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna sayatina kafaru, lu wax yuallimuuna annaasa sihra. Boo def Suratul Baqara aya 102, ñoom ñi ngay topp la nit ñi dem tari ci nguuru Suleymaan, ne lii la di wax, ne lii la Suleymaan téye woon gaa yi, lii la. Waaw, Yàlla ne wa maa kafara Suleymaan walakinna sayatina kafaru. Suleymaan mas a weddi, waaye saytaane yi ñoo weddi woon Yàlla di waxal loolu Suleymaan. Yuallimuuna annaasa sihra, ñoo doon jàngal nit ñi njabar, jàngal nit ñi. Ndax njabar boo ko jàng ngay tari, da ngay tari rek, déedéet. Ki lay jàngal njabar, njabar dafa am ay bagage fi ne. Tur bii ngay wirde nangami yoon, boo koy wirde nekkal ci néeg bu lëndëm, bul taal làmp, bu la nit gis, bul gis nit, bul lekk lu am bakkan, bul lekk lu am ruuxu. Boo ko wirdee nangami yoon dina am lu ñëw. Bu ñëwee laaj la luy sa bëgg-bëgg, nga ne ko nangam, mu ne ah, condition bi mooy mën naa liggéey ak yow, waaye kat ay sarax sangam sangam nga may génneel, nga accepté loolu. Bu nit ñëwee ni kat dama bëgg nga liggéeyal ma nit mu dof, mu def nangam nangam, takk biir bi jat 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 ay bit, bind bind taf, def ay talaasimam, def ay nit, def ay siifaram, ay jees étoile am boole. Kon am loolu xam-xam bu bon la, mais xam-xam la. Kon taalim xam-xam la, ñu koy jàngal. Boo bëggee njabar nit mu dof nii la, boo bëggee jabar nit paralysé nii la, boo bëggee jabar nit tas seen nii la, boo bëggee jabar nit feebar nangam la, boo bëggee nawtal nit nangam la, bu ci nekk bokkul sa morom. Loolu mooy taalim. Mooy Yàlla ni yuallimuuna naasa sihra, ñoo doon jàngal nit ñi njabar. Kon jàngal boo ko déggee nekkul tari. Ko yonent bi Yàlla dafa ni wa yuallimuhumul kitaab. Ko yonent bi moo ñooy jàngal téere bi nu ñuy pratiquer jaamu Yàlla yi, ni ñuy pratiquer jaamu Yàlla yi. Loolu mooy mu ne Yàlla di wax ni kutiba alaykumul xitaalu wa huwa kurhun lakum. Man kat maa faratal ci yéen jihaad, waaye bëggoo leen ko, dafa naqari ci yéen de. Asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Amaana am na mbir yoo xam ne bëggoo leen ko, fekk moo gën ci yéen. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Amaana léeg-léeg ngeen bëgg mbir boo xam baaxul ci yéen. Wallahu ya'lamu, ndax Yàlla xam sew sew mbir ma, wa antum laa ta'lamun, te ngeen xamu leen. Kon bu ñu Yàlla wax, ci koy wax jihaad, li ñu xaat mooy jam yeeg, ñu rey laag, ñu nangam laag, ñu nangam. Waaye gis nga Yàlla mu ne xamu leen, yéen a koy bañ, waaye xamu leen ko. Waaye xoolal bi ko yonent bi Yàlla xamale yonent bi jihaad, ba yonent bi jàngal ko saxaaba yi, wax leen njëriñ la ca nekk. Ki sax yi ci yoonu Yàlla, bu ko dencee ci bàmmeelam kenn du ko laaj, bu dekkee yoma xam kenn du ko atte, day dekkiwaale ak jam-jam yi, deret ba muy ball di xeeñ misk. Bopp biñ ko reyee woon da koy gàddu, Yàlla monté ko beneen bopp, mu ne Yàlla confirmation di sama bopp ngi boo xam ne ci jihaad laa deewee, muy yiw goo xam ne kenn du ko atte yawmal xiyaam. Bay saxaaba yi xamee loola, luñ def? Dañ doon dem jihaad di ñaan des fa, di ñaan des fa. Moo tax bi nga xamee ni xeexu Yamaama am na ba sax ci xilaaf Aboubacar, Zeyd ibnul Xattaab, frère Seydina Omar la, mu dem des fa. Omar bi mbooloo mi ñëw, mi ngi xool mbooloo mi rek di xool ndax na gis frère am. Ba mu xoolee gisu ko, dafa jooy, daal ni Zeyd ibnul Xattaab jiit na ma ci yiwu ñaari yoon, moo ma njëkk a dugg ci lislaam, moo ma njëkk a saxit ci lislaam. Allahu akbar. Kon lii la saxaaba yi leen xumtoo di ko njëkkante. Ndax lan? Yàlla départ, Yàlla waxoon bañ ngeen loo xam ni xamu leen njëriñam, waaye ba ñu xamee njëriñam dañ doon njëkkante di dee ci jihaad. Loolu mooy taalim, mooy yonent bi xamal na leen sew sew bi nekk ci ku ñu rey ci xare. Wala taxsabanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Bu leen yaakaar ñi rey ci yoonu Yàlla dee nañu, Yàlla ñi nga dund ci Yàlla mooy di wërsëgal. Allahu akbar. Loolu mooy xayaatul barzaq. Ñi ngi dee, kon ñi ngi dund barzaq. Mooy ñiy bañ mbugalu bàmmeel, Yàlla wedd na leen foofu. Ñi bañ xéwalu bàmmeel, Yàlla wedd na leen foofu. Te bi ko Yàllay wax, jur ñi la ko wax, mooy seen mbokk yi faatu, ñi ngi dund, mooy di wërsëgal. Kon lii mooy xam-xam buñ ko waxee.
Moo tax suñu Borom neex ni inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Yàlla amul kersa ci joxe exemple, moo xam yoo la wala lu ko ëpp gën koo yées wala lu ko gën a ndaw gën koo yées. Yàlla amul kersa joxe ci exemple. Fa amma allazina amanu, ñi gëm Yàlla, xam ne yonent bi jàngal na leen, xam lañu, fa sa ya'lamuuna annahu alhaqqu min rabbihim, nañ xam lii dëgg la, seen borom la bàyyi ko. Wa amma allazina kafaru, ñi weddi Yàlla, fa yaquluun, nañu wax ne maza arada Allahu bi haza masala, lu Yàlla namm ci exemple bi duñ ko xam. Bu dee Alxuraan dégg xam la, lu waral Yàlla di ñoom dañoo lu Yàlla namm ci exemple xamuñu ko. Waaye ñi gëm Yàlla, lu nga xam loo mooy yonent bi moo leen tàggat ba def ci ñoom gëm Yàlla, ragal Yàlla, njëriñu àdduna ak àllaaxira, njëriñu jaamu Yàlla. Bu Yàlla waxee yonent bi jàng, dañ ko xam. Waaye kon aaya bi day weddi ni Alxuraan xool xam la. Yàlla ñi weddi Yàlla ñoo xam ne lan la Yàlla namm ci exemple bi, mooy xamuñu exemple lan la. Ku xamul mooy lan la Yàlla bëgg a wax fii. Loolu Yàlla koo confirmé ci Alxuraanu Karim bi ngi sootul Baqara aaya 26. Yàlla wax ne wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al alimun. Yàlla mu ne exemple yi muy joxe ci Alxuraanu Karim, ki koy xam mooy boroom xam-xam. Kon képp ku ne Alxuraan xool xam la, weddi nga ay Alxuraan bi. Yàlla nee na exemple yi muy joxe boroom xam-xam moo koy xam. Yow nag ngay ñàkkee xam-xam, nit la demal nga xool sa bopp, Alxuraan leer na. Subhanallah. Kon yéeféer yi nga xam ne xamuñu woon, ndax dugguñu ci lislaam ba xam pratique yi nangam la, nangam la, lii moo la ciy fekk, dañ doon wax maza arada Allahu bi haza masala, Yàlla namu ci exemple bi. Waaye Yàlla na ñi gëm Yàlla xam nañ ko, ndax yonent bi leeral na ba ñu comprendre loola. Kon Alxuraan nekkul xool xam, lu ko wax da ngaa weddi Alxuraanu Karim, muy leer. Moo tax yonent bi ci jàngal ba mu doon jàngal saxaaba yi, dana doon seetlu comme ni maître di jàngalee ni ci école, jékki-jékki ne ku mokkal, yow mokkal nga kii, kaay waxal ma leçon, waxal noo ko déggee, nga wax ma comme mu ne ma noonu la, nga corrigé, mu juum mu corrigé la, kaay yow ku comprendre lii. Maître noonu lay seetloo ay élèves am. Yonent bi da ko def saxaaba yi. Moo tax dañ ne toog na bés bu jékki-jékki rek ni saxaaba yi: ndax xam ngeen kan mooy jàmbaar? Saxaaba yi ni ko: ah, jàmbaar mooy koo xam ne ku mu sëggool daal la, bu dee fi ngay mooy roi des arènes, ku mu bëreel moo la man. Dañ ne déedéet, loolu jàmbaar de. Dañ ne yonent bi ni: laa, walakin allazi laa yamliku nafsahu inda ghadab. Kooku mooy koo xam ne mënta maîtriser meram. Waaw, laysa sadidu bi sura, innama sadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Yonent bi ne jàmbaar dëgg mooy koo xam ne suñ ko tooñee mu war a mer ba mer, mu maîtriser meram ba waxul lu débordé, jëful lu débordé, mu ne kookoy jàmbaar. Xooli saxaaba yi yaakaaroon jàmbaar mais koo xam ne koo tooñ nga duma, kenn du ma yeb, déedéet. Mu ne kooku du jàmbaar, ndax kooku mënta maîtriser meram. Kii jàmbaar mooy koo xam ne dañ koy tooñ ba ñëpp di ay Allah, la ilaha illallah, kii tamit def musiba, mu ne rëm mu dal, waxul luñ koy xeebee, jëful luñ koy xeebee. Yonent bi ne kookoy jàmbaar. Ko yonent bi doon seet saxaaba yi seeni leçon bi ñuy jël ci diine, ndax jàpp nañ ko. Bu dee noonu mooy noonu, bu dul noonu mooy leen du noona. Kon wa yuallimuhumul kitaaba, yonent bi daf doon jàngal téere bi. Kon jàngal téere bi nekkul tari. Kon ku ne yéen doon tari mooy da nga ne yoonam newu ci li gaa yi gëm ak leen pratique yi. Kon wax dëgg Yàlla, lii mooy kon yónni yonent bi benn sens amu ko. Beneen bi mooy ba yonent bi yónnee Muaz ibnu Jabal Yaman, ni ko: Muaz, waaw, bu la benn atte dabee, noo koy attee? Mu ne ko: damay ko atte ci téere Yàlla bi. Mu ne ko: boo ko fekkul nag? Mu ne ko: ma atte ko ci sunna yonent bi sallam. Mu ne ko: boo ko fekkul nag? Mu ne ma def ijtihaad. Waxuñ nag moo xaar boo xam ne ijtihaad mooy nga xool la Yàlla yonent bi wax, nga xool loo ci mën a génnee. Loolu mooy istinbaat. La alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Dañuy istinbaat ci aaya yi di ci génnee atte. Lan la koy dafa dóor ci dënnam ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo dëppale yonent Yàlla bi la neex yonent Yàlla. Allahu akbar. Kon da koo seetlu, boo demee nooy atte. Ba mu waxee noo xam ne noonu la, da koo saxaal ci noonu googule. Kon lii mooy wa yuallimuhum.
Waaye xoolal ba mu waxee saxaaba yi luy jàmbaar, bañ ko waxee daf leen corrigé di noona. Waaye Muaz ba mu ko laajee, ba mu ko dëggalee noona, daf ko saxal ca noona ne maa ngi sant Yàlla bi nga xam ni moo dëppale yonent Yàlla ba lan la neex la yonent Yàlla ba jàngale. Kon wa yuallimuhum ma nga noona. Moo tax daan na toog saxaaba yi ba si ak mooy leen: mal muflisu, kan mooy ku ñu saisir? Mooy koo xam ne perte na, amatul dara. Di xool saxaaba yi la ñu jàng fan la toll. Gars yi ne ah, mooy koo xam ne dafa jékki-jékki li boo ci alal jeex. Ku ci koo xam mooy koo xam ne dafa jékkee ubbi bitik di jaay ba segi perte daanu, mu xam yoxu dara. Mooy leen déedéet, kooku nekkul ku perte, nekkul ku ñu saisir, ndax ku ko perte fii mu ngi ko amaat. Ñaata lañ dégg ni nit perte na nangam waaye amaat na ko wala amal lu ko ëpp. Mooy leen ki perte dëgg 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 mooy ki ñëw ba yowmal xiyaam, indi ay julli yi mat sëkk, indi ay koor yi mat sëkk, indi asaka yi mat sëkk, indi aj màkk mat sëkk, waaye nag saaga na kële, tuumaal na kële, lekk na alalu kële, tuur na deretu kële, tooñ na kële. Ñépp taxaw kanam Borom bi subhanahu wa taala di laaj seeni àq. Foofu kon yonent bi jàngale fi jàngale bu am solo, mooy loo xam ne jullit bi Alxuraan détaillé wu ko, mooy ka mu tooñ ëllëg yowmal xiyaam nuñ koy àttee ki tooñ yooyu la. Yonent bi xamal nañu ni nañuy àttee kooku te ña nga tooñ ëllëg yowmal xiyaam. Nañ dégg lu mu wax. Mu ne bi gannaaw bi lépp taxawee, ñu xool waa ji càmbar, lépp baax ci jaamu Yàlla, waaye nag am na ñoo xam yoon na àq te yowmal xiyaam amul xaalis. Yowma laa yanfa'u maalun wala banuun. Alal du fa jëriñ, doom du fa jëriñ. Gaa yi di ñëw taxaw, ña mu yoreel, Yàlla tibb ci tiyaabaam lu tolloog saaga ba jox kee, tibb ci tiyaabaam lu tolloog tuumaal ke jox kee, tibb ci tiyaabaam lu tolloog lekk alal jàmm jox kee, ba tiyaabaam jeex, mu des ñoo xam ba léegi fayagu leen. Nu ñuy def? Yàlla daan ñamu fayagul, xool leen seeni bàkkaar lu tolloog lam leen yoreel, ngeen sëf ko ci bàkkaar ga, sëf ko waa ji. Ñu mujj loolu. Léegi ñamu yoreel te fayagu leen te jeexal na tiyaaba, dañu muy jël seeni bàkkaar di mujj di natt lu tolloog tooñ ga, sëf ko waa ji. Fo waa ji mujjee ay bàkkaaru kese. Fa ñu mujjee mooy xuzu fa xulluhu summa jahima salluhu. Jëlee ko ngeen jéng ko, yóbbu ko safaral jahim. Te pourtant mi ngi doon jaamu Yàlla. Lan la Yonent bi jàngal saxaaba yi foofu, di ko jàngal jullit ñi, mooy moytul nekk ci kaw suuf di jaamu Yàlla, jullee ko woor, fekk yaa ngi koy wéer ci compte jàmbur. Mooy yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi jaamu Yàlla, waaye yaa ngi tooñ, yaa ngi tuumal, yaa ngi jëw, yaa ngi nangam, yaa ngi triyande, yaa ngi tuur deret. Lii lépp ëllëg Yonent bi xamal nañ ni lii ngay jaamu Yàlla, après yow seeni compte nga koy viré, coono gi ci am yépp perte ngay mujjee. Kon jullit li mu ciy jàngee mooy attention, naa gaaw débarrassé wu ci tooñ yooyu, àq yooyu, balaa ñoo fay sama yiw muy jeex, ñu may tënk di ma yóbbu safaral jahim. Kon lii la Yonent bi doon jàngale. Kon doon testé saxaaba yi, leçon yi ñuy jël, nuñ ko recevoir. Kon wa yuallimuhumul kitaab, leen doon jàngal téere bi. Loolu mooy lu wér. Moo tax Muaz ibnu Jabal nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ko, daf ko waroon ci mbaamam, waraloon ci mbaamam. Mu ne ko: yaa Muaz, atadri ma xaqullahi ala al ibad wa ma xaqul ibad ala Allah? Est-ce que xam ngeen lan mooy àq bi Yàlla am ci jaam gi ak àq bi jaam bi am ci Yàlla? Xool saxaaba yi nañu màndoo woon. Mu ne ko: allahu wa rasuluhu alam, loolu Yàlla ak yonentam ñoo ko xam. Mu ne ko àq bi Yàlla am ci jaamam yi mooy an ya'buduhu wala yusriku bihi shay'an, ñu jaamu Yàlla te bañ ko bokkale ak dara. Kon jullit bi nga xam ni àq bi Yàlla gën a am ci yow mooy nga joxe jaamam te bañ koo bokkaale kenn. Kon jullit bi dañ ci jàng ni bu fekk foo bokkaale, jàppal ne jël nga àqu Yàlla jox ko keneen ko du Yàlla, ko mérité wul. Mu ne ko lan mooy àq jaam bi ci Yàlla? Mooy mu bañ koo mbugal bu fekkee bokkaale wu ko. Allahu akbar. Mu bañ koo mbugal fekkee jaam bi bokkaale wu ko. Xool aaya bi Yàlla wax ni: inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Xool yonent bi doon leeralee gars yi Alxuraanu karim. Yàlla nee na man Yàlla du ma jéggal ko ma bokkaale, waaye loolu mën naa koo jéggale koo xam ne neex na ma. Kon Yàlla ni ko àqu Yàlla bi mu am ci jaam yi, ñu jaamu ko bañ koo bokkaale kenn, waaye àq bi jaam bi am ci Yàlla mooy bu ko jaamoo bañ ko bokkaale kenn, Yàlla bañ koo mbugal. Allahu akbar.
Kon yonent bi dana leen jàngal alxuraan, leen leeral at yi koy wa yuallimuhumul kitaaba. Lii boo demee ca Buxaari numéro 2856 ko fekk, Muslim 30. Bi nga xam ni ci point wa yuallimu kitaaba lañ koy jeexale. Point boobu mooy saxaab bi ñu wax Kaab ibn Ujra, ba mu àndeek yonent bi di joxe ajam, Kaab ibn Ujra ay teeñ sonal ko. Dañ ko amaana ay teeñ dañ laa sonal. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko watul, après nga def lii, ndax Yàlla moo ni: faman kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Képp koo xam ne am na feebar na ci biir aj bi, wala mu am lor ci bopp bi loo xam ne war naa wat te war yeggul fu mu war a watoo, bu fekkee watu na, na woor mbaa mu saraxe mbaa mu rendi. Yàlla koo boyal. Woor ñaata fan, Yàlla waxuñu ko. Saraxe lu mu toll, Yàlla waxuñu ko. Lu muy rendi, Yàlla waxuñu ko. Kon dafa itlaaq mbir mi. Waaye xool li koy bi tàq yi ni ko di tënkee. Yàlla bi ni ko benn nga woor 3 fan, mbaa nga leel juróom benn miskin, mbaa nga rendi benn gàtt. Kon woor bi Yàlla wax 3 fan la, saraxe bi leel ba juróom benn miskin la, rendi ga gàtt la. Kon yonent bi wa yuallimuhumul kitaaba, def leen doon jàngal alxuraanu karim. Laaj leen képp ku gëm pas-pasi ko ak Mbàkke Saaxo. Léegi Yàlla koor la wax, saraxe ak rendi, laaj ko woor bi ñaata fan la. Bu ne lu waay woor baax na, ne ko ban aay la ko Yàlla wax. Kon waxal nga Yàlla waxul. Bu dee nangami jour la nga fa, ban aay la ko Yàlla wax? Lu muy saraxe, 5 dërëm, 2 dërëm, dërëm wala lu ma saraxe, ban aay la ko Yàlla wax? Benn. Kon loolu dafa bokk ci li Yàlla wax yoon di wa yuallimul kitaaba, dafay jàngal alxuraanu karim. Ñëw ci dernier point bi, mu ne wal hikmata, muy point boo xam ni ñoom ci la Mbàkke Saaxo gën a tappalee gars yi, nax leen. Mooy naka la hikma di ñëwee ci aaya bi nekk matuuf, nekkat hikma ci biir alxuraanu karim. Lii du arab, du alxuraan, du lu kenn xam, du kenn xam. Ni mel ni Yàlla ne waqimu salaa wa atu zaka, yow nga ne asaka ci biir julli la bokk. Nangu ni foofu ñaari bokkul la, ndax dafay taxawal leen julli te génne joxe asaka. Kon nangu ni ñaar la. Waaye Yàlla bu ne wa yuallimul kitaaba wal hikmata, ak mu ne jàngal téere bi, di leen jàngal hikma, nga ne hikma mooy moom mooy hikma ci biir alxuraanu karim. Déedéet. Ba Yàlla ne wa yuallimul kitaaba mooy bi leen jàngal alxuraanu karim, kon bu leen jàngal, jàngal naa hikma ci alxuraanu karim, ndax aay yooyu moo lamboo hikma. Kon bu la koo jàngal kay, jàngaleel hikma bi. Kon wal hikmata, kon hikma bi leneen la. Hikmata, kon hikma bi leneen la. Dama li wér. Kon ñu jàng luxa xam nañ ni hikma maatuuf la, ñëw am sumuliya. Kon yonent bi na muy jàngalee alkitab, noonu lay jàngalee hikma. Léegi li ñuy laaj bépp coraniste ak Mbàkke Saaxo, ana ndax Yàlla moo ñu ko digal, moo ko digal mu jàngal ñu alxuraan, jàngal ñu hikma. Léegi alxuraan mi ngi nii, léegi ana hikma bi yonent bi jàngal? Ndax hikma bi newu ci alxuraanu karim? Déedéet. Ndax nit ki mënoo ko wax dinaa la may weñ, maya ak diisaay weñ ba, loolu waxi dof la. Weñ kay boo ko joxee nit ki, moo diisaay bi ànd ko, mënoo ko séparé. Dinaa la jox soow, joxaale weexaayu soow ba. Soow kay boo ko joxee day weex, bu weexul nekkul soow. Kon soow beeg weex bi ñu ànd. Kon mënoo wax dinaa wax soow ak weexaayu soow, bu nekk. Kooku wax mu ne yow mii dégg wolof. Kon nag ngeen bëgg a adressé Yàlla ñàkk dégg arab? Wa yuallimul kitaaba wal hikmata, nga ne hikma bi mooy hikma ci biir alxuraanu karim, loolu du arab. Kon képp ku leen naxee ne hikma bi mooy hikma bi Yàlla tudd ci alxuraanu karim, bokkul. Alxuraan Yàlla ne lamboo na bi ay hikma, waaye hikma fii dafa am àtte boppam, ndax matuuf la, beneen àtte la am. Moo tax ñu ne foog ngeen dem ngeen jàng arab pour ngeen mën a comprendre, ndax hikma dafay ñëw ci alxuraan tekki wax ju jub ju tegu. Hikma ñëw ci alxuraan tekki xam-xam buy jëriñe, jëf ju baax. Hikma ñëw ci alxuraan tekki jël mbir ya teg ko lu nekk palaasam. Hikma ñëw ci alxuraan tekki loo xam lu dallee ko lay doon, loo xam ni leneen lu ñuy jàngale bokk alxuraanu karim. Yàlla wax ni wa laqad aataynaa Luqmaana al hikmata, man Yàlla maa jox Luqmaan hikma. Du maatuuf de.
Yu'tal hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya xayran kasira. Képp ko Yàlla jël xikma, jox na la yiw bu rëy, du maatuuf de. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasan, wooteel sa yoonu borom ci xikma, du maatuuf de. Waaye Yàlla bu ne wa yuallimuhumul kitaaba, dafa ne wal hikmata. Moo tax faw ñu dem gëstu ji langue bi Yàlla wàccee alquranu karim pour ñu mën a comprendre alquranu karim. Kon da ngay xam ne xikma fii beneen mbir la boo xam ne newu ci biir téere bi. Kon da nga war a demander xikma bi yonent bi jàngale lu mu doon, anamu lan lañ fi gis lu yonent bi jàngale à part alxuraan bu weesuwul sunnam gi? Bu dul mooy xikma, kon indil lañu leen lu yonent bi jàngale bokk alxuraanu karim, ndax Yàlla ne daf ñuy jàng alxuraan, jàngal ñu xikma spécial. Léegi ne seen problème mooy dañ naan la lu tax Yàlla waxul sunna, mu ne xikma? Te pourtant loolu ñuy laaj dañ koo nangul Mbàkke Saaxo ñoom. Ba Mbàkke Saaxo ñëwee ci wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan azim, dafay leen sab'a mooy Fatiha. Lu tax laaj ñu ko Mbàkke Saaxo, lu tax Yàlla mënut a wax Fatiha direct, mu ne sab'a? Moom nangu na ne Yàlla foofu Fatiha la bëgg a wax, mais da koo ndëxëñ sab'a, ñu firee ko Fatiha. Waaye Yàlla bu nee xikma juba sunna, mën nekk sunna ndax waxul sunna. Kon lii mooy topp sa bànneexu bakkan. Bu la arrangé nga jël, bu la arrangé wut doo ko jël. Nangu ne juróom-ñaar mën na firi Fatiha, te xam ne juróom-ñaar lim la, waaye nangoo ne xikma mën naa firi sunna. Kon lii caaxaan la. Kon li waral Yàlla ne xikma, waxul rekk sunna, mooy sunna gi dafa làmboo xikma. Xikma dafa gën a yaatu ci baat bi. Mooy sunna gi yonent bi jàngale dafa làmboo xikma. Xoolal julli, nga xam ne point yëpp yonent bi bàyyiwu ko. Ba ci nit ki bu juumee, buñ ko rawee lépp, yonent bi jàngale na nan la ci julli bi mën a comme nan la ci julli bi mën a tënkoo. Nga ñëw ci ak kazalika, mu jàngal la loola. Nga xool yonent bi xikmaam ci ni mu doon jàngalee moom. Yahud bi ñëwoon ci moom poñe ko ba Umar ni ko bàyyi ma duma say-say bi. Mu ne ko Umar déedéet, maag moom soxnañ lii, comme dama ko yoreel nga yonent bi fayal, waaye yow diw de booy fayeku na rafet. Allahu akbar. Te yonent bi ab bi ñu waxoon jotagul sax, waaye xool ni ko yonent bi jàngalee, wan na ni Umar du nii, waaye wan na ni waa ji du nii, te ku ci nekk rafet na. Xool xikma boobu la. Umar maag waa ji soxla nañ leen lu lii, mais ngay rasulay fayal, comme na ngaa yoreel, waaye ngay waa ji ah tamit ba fayeku na rafet. Waay xoolal bi xikma. Xool waa ji turoon ndox ci jàkka ji, gars yi ba ko dóor na bàyyi leen ko ba mu pare. Bi mu paree da ko woo, gëdd ko, yuuxu ne ko fii néegu Yàlla la, pour jàng alxuraan la, julli, tudd Yàlla. Mu ne ah xaw ma kon maa ngi jégalu. Waaye demee li mu njëkk a wax mooy waaw waa ji tax bàyyi bu gars yi dóor ma, kii li muy jàng dëgg la. Xool xikma boobu dafa wàññeeku, ñëw tub dugg ci islam. Xool boobu xikma. Xool trois saxaaba yi ñëwoon ci këram di laaj ni muy jaamoo Yàlla, fekk ñu ko fekk soxnaam, ñu laaj ko mu wax leen, ñu mel ni koo xaw a xeeb. Ñu ne ah boo ko yonent bi kat moom Yàlla topp ko dara, duñu Yàlla ñu topp. Kii ni man damay woor dootuma dog, kii damay naafi bi dootuma nelaw, kii dootuma denc soxna. Bi ñu demee yonent bi ñëw, soxna ci nettali ko ko. Xool yonent bi ci njàngale yi, xikma bi muy jàngale, mu ñëw toog ci jàkka ji, isa wax na diw ak diw tax ngeen wax nangam, déedéet, dañ am kersa. Waaye dana ko jàngale, ña demoon xam ne ñoom lay waxal, ñeneen ñi duñu xam kan la, dañ ko jàngee. Maa baalu aqwaamun yaquluuna kaza wa kaza, lan moo war a ay nit wax nangam ak nangam? Ni ñooñu xam ne ñan la de, waaye ñeneen ñi xamuñ ñan la. Ñooñu ñu tekki déglu ko, ñeneen ñu tekki déglu lan la kay waxoon. Mu ne man rasulullahi de maa leen gën a ragal Yàlla, damay woor dog, damay naafile di nelaw, damay denc ay soxna. Fa man raxiba an sunnati faqad raxiba anni. Képp ko xemmem nag leen lu bokk sama sunna si, xemmem nga lu bokkul ci ban. Gaa yi teg ko ci suuf. Xool ma bi xikma. Kon sunna xikma la. Mooy Yàlla ni wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata. Kon sunna dafa làmboo xikma. Dañ ci ñëw incha Allah. Kon nañu xam loolu. Yàlla leeral na bépp yonent bu mu mës a yónni, jox na la téere ak xikma. Wa is axaza Allahu misaqa nabiyina lamma aataytukum min kitaabin wa xikmatin. Yàlla mu ne ba ma fasanteeg yonent yi kóllëre, mooy ba ma leen joxee téere ba ak xikma.
Ca Ali Imran aya 81. Ko yonent bu Yàlla yónni jox na la téere, jox la xikma. Wa laqad aatayna ala Ibrahima alkitaaba wal hikmata. Njabootu Ibrahima de maa leen joxoon téere ak xikma. Pourquoi Yàlla buy wax ak yonent yi day wax su ñaar laa leen jox, téere ak xikma? Xikma boobu nu muy nekkee xikma ci biir téere ba, loolu du arab. Kon firi lii mooy firi tappale, firi caaxaan. Loolu boo demee ci Suuratu Nisaa yi da nga ko fekk foofu la. Bokk na ca xikma boobule, xoolal ma Suleymaan ak Daawud. Wa Daawuda wa Suleymaana iz yaxkumaani fi lharsi iz nafasat fihi ganamul qawmi wa kunna li hukmihim saahidin. Yàlla wax fa fahamnaha Suleymaan. Daawud ak Suleymaan, bi waa ji jëlee juram dugal ko ci toolu baykat ba, jur yi lekk mbay ma, ñu ñëw ci Suleymaan, Daawuda pour mu àtte leen, fekk fa Suleymaan. Suleymaan ni mën naa leen àtte. Daawuda ne ko bismillah. Mu ne ko jur gi ngay jël jox ko borom tool bi muy sàmm di ratt ci meew mi, jëfandikoo ci leen bi. Nga jël tool bi jox ko borom jur bi mu bay ko ba fa mu yemoon, ba mu fay dugal juram, waa ji delloo ko juram, mu delloo ko toolam. Daal demee àtte ba ngoog. Yàlla ne fa fahamnaaha Suleymaan, maa déggloo àtte ba Suleymaan. Est-ce que Yàlla dafa wàccee aaya ni Suleymaan nangam ak nangam? Déedéet, fa fahamnaaha la wax, maa déggloo àtte ba Suleymaan. Kon Suleymaan dafa dégg àtte ba. Kon Yàlla wàcceewul aaya, kon loolu Yàlla koy defal yonent bu ne. Kon Yàlla wàcceewul aaya, néewul mi ngi si téere sàngam, mi ngi si Tawraat, néewul mi ngi si Zabuur. Kon Yàlla fa dama ko déggloo Suleymaan. Loolu bokk na ci Ibrahima alayhi salaam bi ko Yàlla wax rey sa doom. Dafa ne yaa bunayya inni ara fil mannaami anni asbahuka, man la gis naa samay nelaw maa ngi lay rendi. Fanzur maza tara, xool loo ci xam. Lu ko doom ji wax, yaa abati if'al ma tu'mar, yow sama baay defal ne sant. Kon doom ji xam ne lii ndigal la, du gént simple. Te pourtant Yàlla wàcceel aaya de, yónniwul Jibril. Kon wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata. Yonent bi Yàlla ne laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxulunna al masjid al harami in saa Allahu aminin. Yàlla ma dëggal naa yonent ba gént ba, di ngeen dugg masjidu haram in bu neexee Yàlla ngeen am sécurité. Ndax amul? Ah kay. Ban aaya la ko Yàlla wax? Da ko wan ci gént. Yonent bi wax ko sahabatul kiram. Ndax sahaaba yi wax ne ko non, non, ban aaya la? Duñ topp gént, aaya la ñuy topp. Kon ne ko Mbàkke sax wax ban ci ban aaya la nekk? Yàlla dafay dëggal naa gént dafa am pare, Yàlla dëggal naa gént ga. Kon gént ko Yàlla dana wax yonent bi ci gént. Kon boo nee Alxuraan kese la Yàlla wax yonent bi, Alxuraan moo la weddi benn. Ndax Yàlla moo ni wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min warai hijab aw yursila rasula fa yuuxi bi iznihi ma yasa. Ñett yi lay waxee sama yonent, illa waxyan, dama koy déey, mooy du yónni kenn, dañ koy yenkewal. Yàlla waxoon Suleymaan, fa fahamnaaha Suleymaan. La Yàlla wanoon Ibrahima ci gént, da koo yenkewal ci gént, waaye Jibril ñëwul. Illa waxyan aw min warai hijab, wala ma wax ak moom mu dégg baaral, mu dégg baat ba. Aw yursila rasula fa yuuxi bi iznihi ma yasa, wala ma yónni ndaw muy Jibril, muy wax yu koy loo xam ne sob na man Yàlla. Waa nag Yàlla waxee ñett yi lay waxee sama ndaw, ngeen weddi ñaari saxal benn, te Alxuraan saxal ñett yoon. Yéen ngeen weddi ñaar saxal benn, ne Alxuraan ngeen gëm. Te benn bi ngeen gëm boobu kese mooy aw yursila rasula, mooy Jibril. Yàlla waxoon ni wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Lii kat Alxuraan bi mi ngi wàccee ci borom mbindaafoon yi, ku ko Yàlla yónni mu wàccee ko mooy ruuxul amin, muy Jibril. Boo demee Sourate Shu'ara aya 111 ba 191 ba 193. Waa ana ñaar yi léegi? Léegi Yàlla defoon Suleymaan, di ngeen di ko defal yonent bi. Waa gént gi Yàlla waxoon yonent bi, bu doon seen jamono ji yéen coranistes yi dangeen ko topp ñu loolu. Ban aaya la ko Yàlla wax? Ngeen juyoog yonent bi, juyoog njàngale borom bi subhanahu wa taala. Léegi ñu indi xikma yi nga xam ne yonent bi daxool na ko ci njàngale mi. Mooy lan? Mooy sulxul Xudaybiya. Ba yonent bi déparé war a dem joxe ji umraam, yéeféer yi baare ko. Fa la bay'atu Ridwaan amee. Mu yor fa yónni Ousmane pour Ousmane dem wax leen ni moom ñëwul pour xeex, Dafa ñëw ngir joxe umraam. Gaa yi ni Ousmane, yow de man nga ñu bàyyi nga umra. Ba yonent bi dugg, Ousmane ne xalaatuma man kese may umra bàyyi yonent bi, ñu ñëpp ñu umra mbaa ñu bokk ñàkk umra. Allahu akbar. Yéefee téye Ousmane. Ñu dégg benn rumeur ñu rey ni Ousmane. Yonent bi woo saxaaba yi bay'atu Ridwaan, kay jaayante, ku nekk sa loxo. Yàlla wàccee laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara. Gërëm naa way gëm Yàlla yi jaayante yonent bi, muy bay'atu Ridwaan. Bi ko yéefee déggee tiit, bàyyi Ousmane. Léegi nag ñu yebal Suhayl ibn Amr mu ñëw pour ñu négocier. Ñu war a signer 10 ans yoo xam ni guerre du am. Biñ ko waxee pare, saxaaba yi bég. Yonent bi bind signé ni bind leen lii kat Muhammad rasulullahi moo ko signé. Ñu bind ci signature bi Muhammad rasulullah. Yéefe yi déedéet, bu ñu nangoon yaay rasulullahi duñu la baare. Effacé rasulullahi bi nga bind Muhammad ibn Abdullah. Saxaaba yi ni mukk mukk, ma ne effacé leen. Gars yi sax yonent bi effacé leen. Gars yi effacé, mu ne bind leen Muhammad Abdullah. Amee commencé bismillah, ñu ne ko déet, bu ñu nangoon bismillah dañu jamono yow da nga naan bismika allahumma. Dañu effacé leen, bind leen. Saxaaba yi bëgg rek mu ne bind leen. Dañ ñu keroog bu ñu nee saxaaba yi wattu leen pour ngeen yewwee ko seeni armal ba, dañ ñu xaw tuut ñu daggante seen bopp ndax mer jaxasoo. Léegi ñuy wat seen bopp, der ji soteeku ndax ku nekk jaxasoo. Fekk yonent boobu xam na ñoom lu ñu xamul. Waaye ci biir 10 ans yooyu la moo ci xew mooy jàmm am na 10 ans. Léegi nit dana ma jóge Makka Madina dem seeti ay mbokkam Makka, nit ma jóge Madina seeti mbokkam Makka, seeti mbokkam Madina. Loolu ñu bari gis nañ ci lislaam ba dugg ci lislaam. Xool politique bi yonent bi def, xikma bi saxaaba yi xamuñu woon xikma bi yonent bi dox tax mu nangu loolu. Jamono boobu mooy amal wufuud ke délégation yi ci dëkk yi ñëw dëkk dëkkaan di tuub si Madina Munawwara, def ay délégation di tuub. Année boobu la ba nga xam ne fatxu Makka bi muy am mooy yéeféer yi ñoo teggi loolu ñu signé woon, violé ko. Fatxu Makka ba muy am, yonent bi muy dugg Makka daa fekk dara desul Makka te mu karam. Ñu bari tuub nañu, ñu bari tuub nañu. Lu waral loolu? Xikma bi mu doxal ci Hudaybiya moo tax. Mais boobu saxaaba yi gis ñu boobu xikma. Ñu gisoon mooy effacé rasulullahi, effacé bismillah. Moo gis ne njëriñ la tab sa ginnaaw loolu, mu leen koo xam ban xikma la. 10 ans yooyu waa Màkka ñu ngi ñëw Madina di seet seen mbokk, di gis l'islam, ñi di tuub, ñi dem Màkka seen mbokk di wax ak ñoom, leen dugal ci l'islam, ñuy tuub dugg ci l'islam. Moo tax fatxu Màkka ba mu ñëwee, ba muy dugg Màkka dara empêché wu ko, da fekk ne presque xott fa des. Kon lii mu bokk na ci xikma. Moo tax bu ñu ñeent bi ne Yàlla bu tuddee sunna xikma, kon sunna dafay xikma, njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci xikma yi mooy ca Yonent bi ba mu ubbee Makka, daanal xërëm yi, ña fa desoon a kes néew ci ay yéeféer. Ah, ñu ngi ci loxo Yonent bi de. Ñu jàpp ne Yonent bi daf leen di éliminer, ndax dañ ko bundu xataloon, rey ay saxaabaam, dàq ko mu génn Makka Mukarram. Waaye xool xikma ba: maa tazunnuuna anni faa'ilun bikum, loo leen yaakaar lan def yéen ñii? Gars yi ne ko axun karimun wa ibnu axin karim. Ah, yow de frère bu baax nga, doom frère bu baax. Moo ne izhabu wa antum tulqa, dem leen bis ci am ngeen liberté. Lii mu wax nii, kàddu googu, xikma boobu de tax na ñu bari ci ñoom dugg ci lislaam. Ñoom Suhayl ibnu Amr ak Safwan ibnu Umayya ak ñu bari, Utaab ibnu Usayd ak ñu bari dugg ci lislaam ngir izhabu wa antum tulqa. Loolu mu def baal googu mu leen baal, ñu xam ne kii, ah non, kii ko Yàlla yónni la. Lañ ko def fii, sonal ko, bundu xatal ko fii, ray fi ay sahaabam. Xool ñu def Sumayya, nu ñu def Yaasir papay Amaar, ni ñu sonalee saxaabam, bundu xatal leen, bëggoon koo rey. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Li lépp moo jëlaat pouvoir bi, taxaw leen izhabu wa antum tulqa. Ñu xam ne kii, attention, non, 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 kii ma nga ca kaw, ma nga suñu kaw. Wa innaka la ala xuluqin azim. C'est la gars yi tuubee dugg ci l'islam. Xoolal bi politique, xoolal bi xikma. Bokk ci xikma yi mooy ba mu demee Taayif, boobu mi ngi Makka, waar leen, wuy wuñ ko, muy génn Taayif, ñu boole koy xale di ko sànni ay xeer.
Ba mu sonn toog fen di noppalu. Yàlla yónni Jibril mu ñëw. Jibril ni ko Yàllaa ma yónni, boo waxee ñaari ma montagne yee muy Axsabayni yee, ñaari montagne yi ñu mabbal ko ci waa Taayif ñu dee benn yoon. Yonent bi doon ne déedéet, am naa yaakaar ni ñoom ñii weddi ma ëllëg Yàlla génnee seen ndigg yi ñoo xam ne dañuy gëm Yàlla. Allahu akbar. Xolam bi xikma mbokk yi, xool tey de futur lay xool. Am naa yaakaar ñii weddi ma tey ba def lii, Yàlla génnee seen ndigg yi ëllëg ñoo xam ne dañuy gëm Yàlla di ko jaamu duñ ko bokkale kenn. Ndax tey loolu amul? Ah kay. Bokk na ci benn xikmam bi nga xam ni wan ne njàngaleem xikma la balaa Yàlla ko yónni, nga xam ni Yàlla mayen na ko ak ñaw. Ba nga xamee ni toj nañu boobu 30 ans la am, Yàlla yónni ko, toj nañ Kaaba ga di ko defaraat, war a teg nag xajaru aswad, xeer bu ñuul boobu la nga xam ni symbole bu rëy la woon ci jamono yooyu. Xeet bu ne ñeenti giri fa nekk, ku nekk ni maa koy teg, ndax boo ko tegee da nga am benn yëkkati ko ci yow. Ba rent na am Makka, ñe léegi ni ñuy def booy porte bi ka fa njëkk a dugg nañu àtte. Léegi bismillah, ñu jékki-jékki yonent bi daal dugg, Muhammad daal dugg ci ne voilà amee na ngoog, ñëpp nangu nañ, ndax ñoom wóolu woon nañ ko, xam nañ ko dëggu la, ñu nangu nañ ma àtte ñu. Ba ñee ñi wax ko mu ne ah d'accord, mu summi kaalaam teg, yëkkati xeer bi teg ci kaw kaala bi, daal di ni yéen giir yi, ñeenti giir yi, giir bu ne na tànn kenn ci yéen, giir bu ne tànn kenn, mu ne kenn ku ne jàppal ci ñeenti cat ci morso yi, ñu jàpp yëkkati la ñu yëkkati dox ba ci kaaba gi, mu jël ko loxoom yi tedd yooyu placé ko jàmm dal ñooy xolam bee hikma. Allahu akbar. Wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Kon lii dafa leer. Kon ñeenti mbir la Yàlla wax: yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma. Ñeenti mbir yi bokkul. Yàlla dafa ni waxul alxuraan moo koy def, yonent bi moo koy def la wax. Kon waxul alxuraan moo koy def. Moo tax Yàlla ni waskuru nimatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikma yaisukum bihi. Suratul Baqara aya 231. Yàlla mu ne fàttaliku leen xéewale Yàlla ci yéen bi Yàlla wàccee téere bi ak xikmaam ñu leen ci atte. Kon Yàlla nee na dafa wàccee téere bi al kitaab bi, wàccee xikma pour ñu ci atte. Kon xikma lu ñu atte wala ana moom bismillah après alxuraanu karim laaj nañ leen ko. Beneen bi Yàlla wax ci sootu Ahzab aya 34: waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal xikma. Fàttaliku leen, bàyyi leen xel yéen soxna yonent bi, lii ñuy jàng seeni biir néeg yi, aaya Yàlla yi mi alxuraan wal xikma ak xikma. Kon bii ka yonent ba daan nañ fa jàng alxuraan, daan nañ fa jàng xikma. Léegi alxuraan mi ngi nii wan nañu lan mooy xikma incha allah. Kon Cheikh Moustapha, lii day leer ni rek aaya boobu buñ ci yemee kese mooy leeral ne yonent Yàlla Muhammad rôlam nekkul woon lantinoor, rôlam mooy former jullit ñi, tàggat leen, yar leen, jubat leen, examiner leen, di xool ndax la ñuy jàngale dugg naam duggul, pratique bi normal normal, bu normalé may alhamdulilah sant Yàlla, bu normal mu corrigé. Kon lii moo nekk rôle yonent bi, waaye musa nekk lantinoor. Képp ko wax tappalekat nga, dajjal nga, da nga bëgg a réeral jaamu Yàlla yi. Cheikh Moustapha.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Oustaz Ba. Wax dëgg Yàlla li nga fi wàcce ci xam-xam, Yàlla suñu borom def la ko sa misaan xasanaat. Leer na nañ nañ nañ. Ah, kon de xéewal gu mel ni moom, wax dëgg Yàlla, bu ko suñu borom wàccee ci jullit ñi, dañ koy bëgg, dañ koy bëgg, waaye dañ koy topp. Vraiment li nga fi indi amati na solo trop trop. Alamin, Alamin daa tey moom daa ñëw rek daal aju daal. Papa Mamadou, bismillah. Thiat, bismillah.
Ah, macha allah, amati na solo loolu de, wax dëgg Yàlla xam-xam daal génn na. Laaj yi Moussa bi ma gisee.